Auzubillah, bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa atub As-Samadiyya, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu Borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murid sadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandal ñu gërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu Borom dolli ko wér, dolli ko gudd fan te dolli ko kàttan, balim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad, sunu Borom dolli ko kàttan ak tawfeex ak ndimbal, guddal fanam te may ko ak wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp sunu Borom defal ko ci tawfeex ju kawe njort te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal mboolem waa atub As-Samadiyya ak taalibe jullit yëpp, sunu yëngu ak sunu dal yëpp, yàlla nay gën ngaa màggi mbégum sëriñ bi te gën ngaa màggi ay ngërëmam. Di ñaanal ñi jiitu, sunu Borom dool leen yërmande ak mu njéggal. Di rafetlu bu baax jotaay bi nga xam ne moom lañ jagleel di waxtaane may Sëriñ Tuubaa, te mbokk yi jiitu yëpp rotal fi ay njariñ loo xam ne benn bu ne rek doyoon na sëkk ñu man cee yem di ko jàngat ak di ko tàqamtiku ak di ko dolli ko ci sunu sopp sëriñ bi. Ñi sant mboolem ñi ci jiitu ñëpp tey rafetlu mboolem waxtaan yi nga xam ne jaar na fi yëpp, te lépp doon luy dolli positif, ndax lépp loo xam ne nit ki xam na ko ci sëriñ bi da koy dolli rek positif, rawatina ci ay mayam, da koy dolli ak cofeel, da koy dolli yaakaar ak yaqiin. Te Sëriñ Tuubaa sax léppam may ak may la, maanaam moom léppam rek ak jagle la, ndax lu baax yàgg na fi lool, waaye sëñ bi moom gën la ko boromam defal. Moom xëccoowut mbaax, waaye gën la am, moom gën. Moo tax afandu tafdil rek lay jëfandikoo ci lu ëpp. Kon nag loo teg loxo rek wala nga tudd ko ci ay mbiram, man ngaa jàpp ne mayug Yàlla la. Maanaam Sëriñ Tuubaa amul lu muy bokkaate wala lu muy xëccoo. Waaw, loo gis mu am ko rek, lam waxoon Sëñ Abibu Mbàkke imaam waxoon na ne sëñ bi daana firee illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Da ko daa firee di wax ne nee na bi mu demee ba ci boromam, suñ borom ne ko tànnal, dane ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla rek laa bëgg. Suñ borom ne ko tànnal, mu ne ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla rek laa bëgg. Suñ borom xamal ko ne ko nag tànnal ngir ñi topp sa ginnaaw, ngir ñi nga xam ne dañ lay topp. Mu ne ko kon li nga may defal, bu ci loo masa defal ab jaam bokk, bu ci loo xam ne di nga ko defal deeti nga ko defal ab jaam bokk. Loo may defal daal bu mu doon loo xam ne mosoo koo jox ñëwee te ñii ñëwit doo ko ci joxati keneen. Nee na suñ borom nangul ko ko, mu doog a nangoo tànn. Daane lu boromam yëkkati bëgg ko jox Sëriñ Tuubaa, nee na ma ne ko ndax lii ma sees na koo jox benn jaam? Suñ borom ne ko déedéet, xamal ko nag mos koo jox benn jaam. Mu ne ko ndax xal seet na koo joxati benn jaam? Suñ borom xamal ne ko dee seetu ko jox benn jaam. Sëñ bi nee na ma doog a nangu. Daal di cee teg ni lépp lu ngeen gis ma ne am naa ko noonu la demee. Maanaam Sëriñ Tuubaa léppam ak may la. Taalibeem yii sax ak jagle la ci moom, taalibe yi sax ak jagle la, dëkkam bi ak jagle la, mbindam yi ay jagle la, ay may la ci moom, jagle ay jagle la. Léppam, turi dëkkam yi, turi njabootam bi, léppam rek, melokaani sax taalibe yi ak jagle la. Kon Sëriñ Tuubaa léppam jagle la. Den jéggi ci wax jooju it ne sëñ bi moom boroomam rek la tànn. Laneen lum tànn rek ci ndigalul boroomam la ko tànne, te daf koo tànnal ñi topp ci ginnaawam. Waaw, muy may Yàlla yëpp Maanaam sëñ bi Yàlla daf koo jox mboolem xeeti darajaat yëpp, dara maanaam darajey xutboog, darajey xawsoog, darajey yëpp rek yiñ xam yëpp ak yiñ xamut, Yàlla daf ko ko jox. Waaye yooyu yëpp fi ne sëñ bi daf ko suñu borom daf ko ko jox ngir ay ñoñam. Noonu la ko joxe li ñuy tuddee xéewal, xéewali zahir yi. Loolu tam Yàlla daf ko ko jox ngir ay ñoñam. Ñooñ Sëñ Tuubaa nag mooy maanaam njabootu maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ bi moo leen njaboote. Dañoo gën a xejjante nag. Bokk na ci yi nga xam ne it ay may Sëriñ Tuubaa la. Bokk na ci rek maanaam sëñ bi ni muy waxee ëllëg, ëllëg yowmal xiyaam, nga xam ne lu ñëwagul la, waaye ni mu teewee ci kanamam ak lam fa man, te fii ci àdduna lay waxe lam fa man moom sëñ bi fii ci àdduna lay waxe lam fa man, ku ma defal nangam bu ëllëgee ma defal la nangam. Xeet yu mel noonu wax la yoo xam ne bari na ci yoo xam ne ci maanaam ci sëñ bi dañ ko miin ci sëñ bi, te muy lu yéeme, mooy di maanaam di dem barsàq ak a ñëw, di jëflanteeg waa barsàq, di dugg àjjana ak a ñëw, di dem àjjana ak a ñëw. Xeet yu mel noonu lu kiimaane la ci mbirum sëñ bi. Ci misaal, sëñ Abdul Ahad ak sëñ Abdullahi Mbàkke, sëñ Abdullahi Jaxate, xam ne ci dégg naa ko sëñ Abdullahi Jaxate moo wax ne bis sëñ Tuubaa génnaale ci loxoom, def ci loxoom loo xam ne lu niin la, lu rattax, sëñ bi teg ko ci loxoom, ñëw jël kenn ku ne mu jox la nga jëfandikoo ko. Sëñ bi ne leen àjjana laa bàyyi ko nii, lii ñamu àjjana la, jox leen ko ñu jëfandikoo ko. Nga xam ne nee na bi ko sëñ bi jël di leen ko jox taqul ci ay loxoom, te ñoom it taqul ci seen, taqu leen. Waaw, te taqul leen. Nga xam ne biñ ko jëfandikoo kenn ku ne jeexital na ci yow ba dara safatul ci yow. Sëñ Abdou Lahad àgg na ci dara safatul ci moom. Sëñ Abdoulaye Jaxate neen loolu daf ko daa dikkal, maanaam biñ ko xasee mos rek loolu léegi da mujj na di ko dikkal, nga xam ne dana toll jamono yoo xam ne dara dootu saf ci moom. Maanaam dem ak sa jëmm, dem ak sa jëmm, maanaam nga xam sëñ bi day fàdduwaale jëmmi zahiram ji. Waaw, nga xam ne jëmmi zahir ji moom lay tàbbee àjjana dellusiwaat ko. Loolu ci may Sëñ Tuubaa yi la bokk, maanaam loolu boroomam moo ko may. Sëñ Habibu Sakho sama nettali ne ma sëñ bi mas naa wax ne mas naa génn gaañi di ko xool, mag ñi di ko xool nii, mu ne leen maa ngi leen di seereel ci Yàlla ne sama jëmm ji ngeen di gis moom lay tàbbiwaale àjjana, kenn du ko soppi di ci def jeneen. Maanaam jëmmam maanaam dafa set wicc. Xam nga ñiy tàbbi àjjana dañuy moolaat seen jëmm, dañ leen di raxasaat, dañ leen di yeesalaat ba ñu set ci zahir, set ci batin. Wa naza'na ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Sëñ Tuubaa nag moom dafa set wicc, boroomam moo ko setal ba taq jegeetu ko. Loolu lu kiimaane la kon, muy fàddug jëmmam delsiwaat, waaye indaale lu dëkk àjjana nga indaale ko àdduna. Waaw, loolu te loolu def ko benn yoon ak ñaari yoon. Fàddug jëmmam jooju sax nga xam ne jëmmam ji daf koy duggaale àjjana, moom lay junj di wax ne yaquuduni bir ruuxi wal jusmaani ilal jinaani xaaliqul azmaani, xaaliqul azmaani, yaquuduni bir ruuxi wal jusmaani. Waaw, xam ne ruux gi ak jëmm ji ñooy ànd ilal jinaani xaaliqul azmaani. Loolu kiimaan la ci kiimaani sëñ bi. Sëñ Balla Buso, sëñ Balla Buso maami sëñ Cheikh Bassa moo jur way juróomu jigéen. Sëñ Balla Buso, sëñ Massa jóg rek mu topp ko. Biñ jógee ñaar, biñ jógee rek dafa yëg ne sëñ bi nekkatul, maanaam sëñ bi fàddu na daal, faneen lañ nekk. Te sëñ bi dafa fàddu fàdduwaaleel ko boole ci xaalu sëñ bi la fàddoo. Sëñ bi ne ko, sëñ bi yëg ko ne mel ne ku bindi ne ko bismillah, kookan la?
Mu ne ko man la Balla Bousso. Sëñ bi ne ko looy def fii? Mu ne ko sama cër ci yow laay jël si. Sëñ bi ne ko toogal, doomi Seexoog Roqaya de am na ko fi. Daal di koy am lu mu ko jox mu jëfandikoo. Gis nga kon ci xaalam sax day yóbbaale jëmm. Yooyu yëpp ci may ay mayam lañ, jëmmam jooju, jëmmam ju tedd jooju. Loolu ma junj léegi ci ne Sëñ Tuubaa taalibe mi sax ay ak jagle la ci moom, ak jagle la, maanaam suñ borom moo ko jagleel, maanaam xeetu nit ñim am ñooñu ay jagle lañ. Wale xaada ahbaban bihim uzhiru nuska, maanaam ñu ko Yàlla jagleel ci jëm boppam ñooñu ay, maanaam ñooñu ñu ko Yàlla tànnal lañ. Danaa ci joxe misaal ku mel ne sëñ Sirelo. Sëñ Sirelo, Sëñ Tuubaa daana wax ne lu ne jépp laa ci am ba mu des Siré. Waaw, Siré moom rek la ma ci sama borom jagleel. Ku mel ne sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Khady si, ñoom it naka noonu. Sëñ Tuubaa mas nañoo ñëw di ziar si sëñ bi, boobu fekk fa soxna Fadja. Soxna Fadja, Sëñ Tuubaa daana wax ne moom muridatun sadiqa la. Sëñ Tuubaa daana ko wax. Dañoo ñëw nag fekk ko fa. Bi ñuy dellu, sëñ bi laaj soxna Fadja ne ko ndax xam nga ñaar ñee? Fekk xam na leen ndax ay mbokkam lañ, waaye ñoom dawuñ nangoo xam ci kanam sëñ bi. Dañ daa bëgg a xamee ci sëñ bi, waaye dawuñ bëgg dara luy nuru ak xam di bàyyi ko ci ñoom di jëm ci sëñ bi, waaye dañ daa bëgg rek luy bàyyi ko, li ñuy xam rek di bàyyi ko ci sëñ bi. Sëñ bi laaj ko ndax xam nga ñaar ñee? Mu ne ko ñee de xaw ma leen, bëgg bëgg sëñ bi xamal ko. Sëñ bi ne ko ñaar ñii de Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañu bokkoon ci ay saxaabaam, waaye man la ko Yàlla jagleel. Loolu tam lu yomb xam la nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jullit ñi am na ci ñoo xam ne li leen Yàlla jagleel na leen loo xam ne Yonent bi suñu borom jagleelu ko, waaye ñoom loola ñi ngi ko amee ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar Yàlla jagleeloon na ko mbedd mum tàbbi seytaane daw, seytaane génn mbedd mooma, te loolu Yàlla jagleelu ko woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mi ngi ko amee ci barke bi Yonent bi. Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel na ko gaa ñoo xam ne Yonent bi xemmee moon nañu bokk ci ay saxaabaam, waaye nag Sëñ Tuubaa la ko Yàlla tànnal mu bokk ci ay àndandoom ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu dañ cee tudd ñooñu, waaye ñeneen ak ñeneen. Moo tax jëmmi taalibeem yëpp noonu lañ mel, ay tànneef lañ yoo xam ne Yàlla daf ko koo jagleel ak may lañ ci moom. Moo tax seen melokaan yi du ci seeni njàmbaar, melokaan yi du ci seeni njàmbaar, waaye fàggu teefu sëñ bi la ak may gu Yàlla. Bokk na ci jagle Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ñëpp a ko bëgg, maanaam xol bu nar a texe rek danga koy bëgg. Loolu ak may la ci moom, Yàlla daf ko ko jagleel, maanaam ku ko bëgg rek texe. Xulubu jumlati alladina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu, mooy ku ko bëgg rek, maanaam xoli mboolem ñi texe, maanaam dañ ma jublu. Adxaltani fi xalbi kulli di falaax wa kunta li ilal jinaani bis salaax. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla tàbbal na ma ci bépp xol boo xam ne ak texe ma nga ca, xol boo xam ne xol bu boroom nara amuk texe la rek. Sëñ Tuubaa nee na xol boobu ku ko yër fekk ma ca, maanaam xol ku nara texe rek sopp Sëñ Tuubaa day nekk ci biir ab xolam. Moo tax ñëpp ko bëgg, waaw, jinne yeeg malaaka yi suñ boroom ko njëkk a bëgg, Yàlla bëgg ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, malaaka yi bëgg ko. Yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maha falaaxil laa yarim. Malaaka yi yëpp dañ ko bëgg, te malaaka yi moom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, duñ def mukk lu leen Yàlla digalut. Kon Yàlla leen digal ñu bëgg Sëñ Tuubaa. Mboolem jinne yi gëm yëpp itam naka noonu dañ ko bëgg ba noppi jaayanteeg moom jox ko seen bopp. Xad waddani man amano fil jinni li wajhi baaxin kaana li bil manni. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na junne yi gëm yëpp dañ ma bëgg, waaw, dañ ko bëgg ba noppi jox ko seen bopp boole ci. Loolu moo tax it ñëpp la daa jëriñ. Waaw, sëñ bi bu dee no moom lañ mës a gis koo xam ne seytaane daa mujj. Sëñ Tuubaa nee na seytaane mujj na it di ko muslu. Sëñ bi seytaane daf koo ragal, Mas na am ku Sëñ Tuubaa wax ne ko xam nga lu tax àdduna ak seytaane mënaluñ ma dara? Mu ne ko bëgg nañ koo xam. Sëñ bi ne ko dañ leen a bind ci sama kanam, dañ leen a bind ci sama kanam. Moo tax daana wax ne ku xas seytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax ku mën a doon rek wax loo na la mbaa mu def loola ci bis loo xam ne saa bu ci sam xel demee nga rëcc ko. Moom nag mooy koo xam ne mësta def lu neex seytaane, mësta def lu naqari Yàlla. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne nii mësta jëf jëf joo xam ne maanaam astaxfirullah war na ca sëñ bi. Loolu it monsieur su ta xam ku ni mel. Sëñ Tuubaa lam an xuma lam yu fi di waxuma sax def lu naqari Yàlla, waaye def lu amul njariñ mos koo def moom sëñ bi. Bokk na ci jagley Sëñ Tuubaa yooyu mooy yërmandeem, yërmandey Sëñ Tuubaa ju mag ji nga xam ne nit ki ko bañ sax, sëñ bi ki ko bañ sax du ko mën a muñ ngir njariñam. Waaw, Sëñ Tuubaa ñi ko bañ sax mënuñu koo muñ ngir seen njariñ, ngir ëmbal gi mu leen ëmbal yërmande ak jariñ gi mu leen jariñ. Mooy koo xam ne ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñëpp la maase di jariñ, ba ñi ko bañ mënuñu koo muñ, maanaam donte bëgguñu ko sax waaye mënuñu koo muñ ndax njariñ lim leen ëmbal. Xoolal xissa boobee amoon ca gànnaar, ca kookee ñuy wax naaji nga xam ne daa ñëwoon jéblu nekk ci kër ga te fekk ay pexe ko fa andi. Pexe yi it weesuwul mel ne ku bëggoon a maanaam jël bakkanu sëñ bi, looloo ko taxoon a jóg. Loolu liñ ci xamee mooy tubaab yi pexe mu ne ñu bari jàpp nañ ne it tubaab yi ko fa yebaloon, nga xam ne ñoom pexe mu ne def nañ ko rek, pexe mu ne day mel ni def nañ ko ngir bëgg faagaagal sëñ bi ci anam gu ne. Waaye sëñ bi moom Yàllaa koy aar, Yàllaa koy aar. Moo tax naaji ba mu ñëwee gànnaar ci yërmande sëñ bi ak mbaaxam, jébbalu nekk fa ngir bëgg a gàllankoor sëñ bi. Bi mu ñëwee rek sëñ bi xam na moom li ko tax a jóg, nga xam nekk na fa diir bu yàgg. Waaye bi ñëwee sëñ bi daf ko digal ne ko bis bu nekk muy guddeeg bëccëg del jàng bayit yi: ilaa siwa yadurru ka shaytaani maa lahuma alayya min sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. Sëñ ne ko leel jàng bayit yi boo te di ci boole it Yaasin, surtout Yaasin, nga xam da ngay wax Yaasin ay yoon juróom-ñaari yoon la ñetti yoon doog a àggale saare. Sëñ bi digal ko loolu, nga xam ne fu mu toll daanaka du noppi, fu mu toll ñu ngi yëkkati bay boole ko di jàng Yaasin. Waaye sëñ bi gis nga yërmande jim ci dugal mooy Yàlla mi ngi koy xamal ne ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo nangut ku ma lor, ñoo nanguwul ku ma lor, maanaam sunu borom nanguwul kenn jenn lor jëm ci man, kenn ku may lor Yàlla nangu ko, ndax ñooy samay soppe, ñooy samay xarit, lu may bégal rek maanaam loolu la ñooy sàkkul. Sëñ baa ngi koy wax loolu waaye moom taxut mu xam ko. Waaye Yaasin bi ko sëñ bi jàngaloo mooy da koy jàngaloo ngir nag aar ko, ngir lor jooju mu bëgg a jëmee ci sëñ bi mu bañ a dellusiwaat ci moom. Maanaam sëñ bi xoolal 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 yërmande jooju, maanaam lor ji mu bëgg a jëmee ci sëñ bi sax sëñ bi mi ngi ñaan, mi ngi koy jox loo xam ne da koy fekk ba lor ji bañ a dellusi ci moom. Naaj yi moomu bi sëñ bi bëggee ay pexaam jib, sëñ bi dafa sanc faneen nekk ci xayma bu yees foo xam ne beru na. Naaj yi bàyyi ba guddi nag, ba guddi gi sori, mu jàpp ne ay pexeem war naa joy, mu summeeku ba mel ni ko way juram jure woon, mu daal di wuti xayma sëñ bi. Ba muy dem ba ci xayma bi nag am na ku ko séen, daal di koy wax kenn ci gaañ yi bëkk néegi. Bi mu ko waxee, bi ñëwee fekk na naaj yi rocc na jaasi ji nekkoon ci xayma bi ba tiim sëñ bi di xool fan la war a dóor moom. Bi muy dóor la tasanteeg ñee di agsi ba noppi jaasi jeex lonk ci xayma bi, ñee agsi rek dal di koy song, seen yuuxu yi maase jiwandoo. Sëñ bi dox seen diggante, dox seen diggante, bëggul sax ñu lor ko wala ñu dóor ko wala ñu def ko dara.
Dox seen diggante ni leen bàyyi leen ko, bañ bàyyi ko, sëñ bi dem, maanaam yabal leen ñu dellu ñoom. Mu woo ñoo xam ne yëguñu li xew, ay gan lañ yëf fanaanoon war a xëy dem. Sëñ bi woo leen ne leen diw mii, maanaam ne leen naaji moom nañ ànd ak moom ba ca poste tubaab ya, te dimbale ko nag ci ay bagaasam, maanaam jàppale ko ay bagaasam ba nga xam ne ñooñu dañuy jàpp ne rek ganuk sëñ bi gum fonk la rek guy dellu. Naaji moomu nga xam ne dafa bëggoon a, loolu la bëggoon ci sëñ bi, mujj na àgg ci sax bu amee yitte xelam ci sëñ Tuubaa lay dem, ndax daana fa ñëwaat. Am na yoon woo xam ne ñëwaat na ci kër gi, gaa yi bëgg koo tàmbali di ko sonal, waaye bi sëñ bi génn solut ay dàll. Sëñ Tuubaa bi muy génn solut ay dàll, tànk neen la def ci naaju tàng. Bi muy génn daf ko booleeg waaxu mu tar di wax ne: "Alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum?" Jéggal leen ko, jéggal leen ko, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen, jéggal leen ko. "Alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum?" Xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen. Ñu bàyyi ko, sëñ bi jox ko alal ju bari mu dem. Ginnaaw ba daana fa ñëwaat léeg-léeg, sëñ bi di mel ne ku koy kaf ak moom, naa ko: "Yaa saaxibu sayf, borom jaasi ji." Mu ne ko: "Mukk, man kay dama xamoon, maanaam ak ndof rek ci laa nekkoon." Waaye xoola mbaax googu, loolu ak jagle la ci Sëñ Tuubaa, ndax keneen amul mbaax gu tol noonu moom. Waaw, Sëñ Tuubaa rek moo am mbaax gu tol noonu. Ñi ko daa tooñ sax di ko génne ci seen, di ko génne, ñi ko génne këram, ñi ko génne këram, nga xam ne ci tooñ gu mat sëkk lañ ko teg, maanaam teguñu ko ci genn kii, benn àq. Da ngay dégg Sëñ Tuubaa ni muy waxee ñoom, da ngay yëg ne rek Sëñ Tuubaa jaam ñépp la boole ëmbal aw yiw. Maanaam Sëñ Tuubaa ñépp aw yiw la leen ëmbal, maanaam ñépp bëgg leen a jariñ rek la def. Ñi koy def lu bon ak ñi koy def lu baax ñoo maase yem ci ab xolam ci yéene jum leen yéene, jum leen yéene ci aw yiw. Lim daa wax rek ne: "Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin." Waaw, moom maanaam benn, maanaam léppam njariñ la, amul jenn lor juy bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa di jëm ci kenn. Mësta yéene itam benn jaam lor, mësta yéene benn jaam lu ñaaw, mësta yéene benn jaam lu bon, mësta yéene benn jaam lu metti, mësta jëflanteeg benn jaam it jëflante goo xam ne da caa yéene lor ko moom sëriñ bi. Ku loru rek moo lor boppam ci moom, waaye Sëñ Tuubaa mësta lor benn jaam. Ñépp njariñ la leen ambal, ba ci ñi nga xam ne sax ñoom ñooñu ñoo ko tooñ, génne ko ay këram, xañ ko ay àqam. Maanaam ñooñu sax, maanaam sëñ bi aw yiw la leen yéene. Waaw, du fayu, du mer, du jàpp. Dangay gis sax muy wax ne: "Zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasahu lbala." Biñ koy génne ci ay këram di ko teqaleek ak njabootam, loolu lay wax: "Tooñ ngeen jaam boo xam ne day du fayu mukk, du fayul boppam mukk, waaye Yàllaa koy fayul." Maanaam moom lépp da ko bàyyee Yàlla. Génne ngeen ko ay këram ci lu dul benn àq, amul jenn àq, maanaam lenn lu tax ngeen génne ko ci këram. Maanaam sëñ bi, maanaam fi mu jaar yépp, mooy ki waroon a gën a bari lu muy jàpp ci xolam, mooy ku waroon a gën a bari ñu mere, mooy ku waroon a gën a bari ñum lor, mooy ku waroon a gën a bari ñum fayu ci ñoom. Waaye mooy koo xam ne mës a jàppal benn jaam lu ñaaw, mës a yéene ab jaam lu ñaaw. Ñii ko génne di ko def lu metteek di ko xañ lu, ak ñi ko doon defaral ay këram, ñoo bokk jenn yéene jum yéene ci ñoom, te mooy jariñ ñëpp ak ñëpp mucc ci mucc. Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an xawadin, irham jamial wara, yaa haadiya rada. Waaw, moom foofu la nekk moom Sëñ Tuubaa. Loolu nag ak jagle la. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax, baaxuk Sëñ Tuubaa gi jagleeg Yàlla la. Waaye nag pëstéefam ci la daana wax ne Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte, fekk nañ ma ak yitte mooy pëstéef bu kawe. Kon pëstéefam ak jagleeg Yàlla, loolu rek moo feeñ ci biiram yépp moom Sëñ Tuubaa.